Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu ngi ci plateau bi, je répète encore, Charles Faye, Daouda Mine, Khadim Bamba Diagne ak man. Ñu ngi lay nuyu. Alors jot nañ la, déglu nañ la sax sànq bi ngeen génnee ci tribunal, waaye nag ñu bamtuwaat ko. Verdict bi nga xam ne moom la ñu doon xaar, tribunal joxe na ko, daan Ousmane Sonko 2 ati kaso. Maître, yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi dégg.
Waaw, donc dama doon répéter rek, mais peut-être di nga ci dellu siwaat, yow nga wax ñu exactement lan la tribunal bi joxe ak lan nga dégg ci verdict bi, nan ngeen ko jàppee. Yéen ma fàttali yaay layool Adji Sarr.
Waaw, maa ngi di gërëm di leen sant, maa ngi di gërëm di leen sant ci intérêt bi ngeen jox mbir mi nga xam ni alors yëngal na Sénégal ci 2 at ak genn wàll. Ngeen def ci professionnalisme, def ci it li Sénégal di def ci yéen mooy ngeen informer juste et vrai, ba ñu ne benn parparloo. Ci kaw loolu bi sama nattaango boobu duggee, Maître Bamba Cissé, mu di ko nuyu. Man dama xaw a jaaxle ndax man maa doon avocat Sitor Ndour, 9 weer lañ ko àtte, matul sa at ña ma ba am acquittement, mu def 9 weer kaso, loolu bëri na. Waaye ci toog 2 at ak genn wàll ci demul kaso, ñu dañ koo yàkkamti gaaw atte ko. Man exemple concret man dama sos, dama ne la Sitor Ndour cas bu concret la wala du concret? Sitor Ndour matul at, 9 weer rek, 8 weer ak tuuti ñu atte ko ci affaire yi viol dañ toppoon Ousmane Sonko. Ñu gëmloo Sénégalais yi ni leen Ousmane Sonko dañ yàkkamti gaaw atte ko ndax dañoo bañ a bokk ci ay élection. 2 at ak genn wàll, 2 at ak genn wàll ñu entendre leen, moo bañ a tontu juge bi, luñ ko laaj bu ne du ko def, test ADN bu bañ, test nañ ko posé mu ne du ci tontu. Ni juge bi mayu ma la nga dama laaj loo xam ni dafay ñàkkal, dafa ñàkkal fayda. Je ne me permets pas de me poser des questions infamantes et attentatoires à mon intimité. Yii bi de ko waaw pare nga pour def test ADN ndax dañu ni yow am na luñ fekk ci xale bi, ñu xool na yaa ko moom wala moomoo ko. Mu ne du ma ko def jamais, du ma joxe sama deret, mais ne deret rek la ñuy laaj ci tuflitam doy na sëkk. Donc dossier bi lu ci des, dossier bi kay jeex na tàkk. Nay mbiri gi nangul tontu, luñ ko wax mu ne du ma ci wax. Ci 2 at ak genn wàll loolu bëri na trop. Loolu kay 3 fan lañ ko doon atte wala 4 fan. Ku nay mbiri gi du tontu procureur yéen te comploteur nga. Yow juge bi li may laaj mayu ma la nga laaj ma mbir moo xam day laaj sama intimité, du ma la ko mayu ma la ko. Wala ko mbiri intimité la, bu doon affaire vi, affaire sàcc wala affaire terrain wala escroquerie, du ko laaj mbir yu ñaaw yooyu, salte yooyu dëgg. Léegi ñuy daw di daw 2 at ak genn wàll depuis février 2021, 22, 23 ba léegi ñu ngi jëm 24, romb nañ février 2023. Ku ñemee taxaw ni mbir mi nañ ko taxañ taxañee dëgg dëgg nag yàpp na Sénégalais yi. Kon man de am naa mbégte mu rëy te bi nga xamee ni neewuñ Sonko deful dara, acquittement ci viol. Mais ñun ñi ñuy liggéey tribunal, acquittement wala relax la nga am ci benn point la preuve. Mais Sonko relaxé nañ injure, relaxé nañ ko ci affaire de quoi, il y avait trois infractions, ah dara koy téye ci diffamation. Li ñu relaxé woon Sonko ci injure ak faux usage de faux, condamné ko pour diffamation, noonu lañ def tey encore Sonko relaxé ko, mooy acquitté ko, parce que c'est acquittement la tudd, kenn du wax relax ci chambre criminelle, acquittement la ñuy wax. Waaw, Sonko pourtant relaxé woon nañ ko pour faux usage de faux, relaxé ko pour injure, condamné ko pour diffamation de Mame Mbaye Niang. Non, amaat bii baax kenn du wax relax, acquittement la ñuy wax ci chambre criminelle. Kon dañ ko acquitté viol ak menace yooyu ñuy wax, waaye nee nañ corruption de jeunesse mooy jaay xale bu jigéen bi doole ba am li nga bëggoon ci moom, woon ko sa influence, mu ragal la, nangu la li nga bëgg yëpp.
Loolu la ñu wax, ñu ne xëy na yow menacé woo ko, waaye am nga influence ci kaw, ndax xale la, am na ko nooy ñëwee du sañ sa bañ, mooy corruption de la jeunesse, yàq xale. Donc yàq na xale bi, yoon ne na ko yàq nga xale bi. Moo tax nga war a tëdd 2 at, du 2 fan, du 2 semaine, du 2 weer, 2 at, lu bëree bëree bëri la. Nag gi ngeen ne Mame Mbaye Niang amul lu may 6 weer lañ ci dëgg yoo xam ne sax du ko tëdd, mais bi day tëdd à la day tëdd, day tëdd, ndax dafa def, yaa def, yaa def, yaa def, yaa def, demal tëdd, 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 tëdd 2 at, 24 mois. Ko deful dara doo tëdd 24 mois. Kon buñ tëdd dal naan ay lañ ko waxoon defu ko nangam nangam. Kon yoon moo naan lii exactement de loolu, mais lu ko jege la. Du viol du yoon, mais lu jege viol la, ndax dafa jaay doole yegg ci moom. Benn la rek, mais daa naka wax ci benn la. D'accord, da koy bàyyi dafa acquitté na ñibbil, acquittement dañ def Sitor Ndour, acquittement au bénéfice du doute. Sitor Ndour dañ ni ko dara leeru ci, waaye ki dañu ko leer na, yegg ci moom, def nga lii, def nga laa, yàq nga xale bi. Waaye nag du viol, waaye jege na ko, ndax dañ ko jaay influence ak doole na xale la. Kon kenn tëppi dal di cëppi cëppi. Beneen bi, mais gars yi dañuy wan dëgg waay.
Maître, keroog bi nga xam ne procureur def na réquisitoire am, ñu ngi fàttaliku sax yaa ngi doon wax ni procureur dafa yox-yox yi warul woon a xàll yoonu jëm ci corruption de jeunesse ci ni nga xam ne nii moom lañ ko mujjee daanee. Est-ce que da ngay jàpp ni décision bu ñu aménagé la, wala yow doy na la ci ni nga xam ne nii noonu la dossier
Mais doyuma. Man procureur pour man moo yàq liggéey bi, ndax moom mooy le maître des poursuites. Warul yox yox yi. Dès que moo ne viol la, topp ko, topp ko ba jour jugement bi. Même moom développé na viol bi, wane viol bi, wane ko, wane, wane mu leer nañ. Mu tëb tëb rek, man xaw ma lu jógee rek. Waaye bu dee gëmuloo li ma wax, bu dee d'accord ci viol bi, jëlal bon corruption jeunesse. Ma ne waaw, kii du wax nii, kii mu ngi yàq suñu liggéey, ah. Liggéey bi ñu liggéey ni mu rafetee. Kii daw nanguwul ñëw, xam bu baax lu tax ñëwul, xam bu baax bu ñëwee da koy nekk. Ndax buñ taxawee ci kanamu journaliste yi, kanamu Sénégal, ñu rendre ko audience, li mu def xam na ko, li mu def ba ñemewul ñëw xam na ko, li mu def ba génn Dakar nëbbatu ci Ziguinchor xam na ko. Contumace boobu nga xam ne daanaka bu doy waar masul am ci àddina bi moo ko def, mooy xam nañ fi nga nekk te kenn jëliwu la, ndax dañu bañ taal Sénégal, ndax moom bañul nit ñi dee, bañu Sénégal tàkk. Wuy ji rek yow jaral na la Sénégal jeex, jaral na la xale yi taal dëkk bi, jaral na la sa buntu kër, kenn oowu la de. Te joxuñ benn ordre, benn ordonnance de prise de corps pour jëli la. Yow yaa ragal sa ragal rek. Yow yaay tur boo xam ni oote nga sa mbooloo Ziguinchor, ñu ñëw sa buntu kër toog fa, pare pour dee, ndax doo wujji yoon. Nga taxaw, ñeme taxaw ci yoon naan ko yëguma procès bi, kenn convoqué wu ma. Waa ci kan la yàpp? Waa avocat ñu ku leen yëgal procès bi, lu tax ñu ñëw taxaw di demander ay renvoi? Bu dee seen client kenn jox ko convocation. Xam nga yii mooy wax ko daan ci saret. Xam nga nañu waxante dëgg, coow li, coow li yëpp mooy am na koo xam ni nee na dafa porter plainte yoo pour complot. Ay di ndey nit. Mais Daouda Mine boobu toog, xam naa ne xam na li may wax, waaye nangu koo wax. Léeg-léeg day jeng si, wane na ko ci Sitor Ndour daanu na. Te dégg naa ko benn jour information mu ne Sitor Ndour moom PV bi nangam am si, gisul PV bi de. Gisul certificat médical bi, nee na dara amul, loolu la wax Sitor Ndour. Ñoom ñu naan certificat médical bee ko dugal. Ñu ñuy wax ci luy xam, dégg nga, keroog su ma mbëkk TFM, ah, moom acquittement laa am, barke alxuraan. Te PV, certificat médical so dañ ni amul benn sperme, naa y a rien. Waa kële da ngeen ne am na sperme nag, kenn ci yéen ñi mu ko wax. Nit day wax dëgg seen bàmmeelam. Audio yi amoon ci Sitor Ndour dafa ne defuma dara, waaye bëggee ma may ko, ko xaalis mu dem ba mayam. Defuma dara, defuma dara kay, donc lu ñëwaat moom la, ndax négocié na. Nit day wax dëgg te wala mu xam dossier. Boo ñëwaat ci dossier bi, bii nag ñu ne woo, ah, dañoo porte plainte, porte plainte procureur Bassirou Gueye, complot, koy porte plainte Mamour Diallo, koy porte plainte El Hadj Diouf, koy porte plainte Antoine Diome. Waaye yëpp yow ma daaw ne bi yaa gën a xam.
Mais maître, juste.
May ko, may ko, may ko, may ko.
Non, xaaral ma dugal laaj bi rek nga boole ko.
Tant que amul acquittement wala relax, bu boobaa dénonciation calomnieuse ngay def ni complot la, li ñu waxal du dëgg. Mais tant que ñu ngi nekk ci procédure bi, boo bindee juge d'instruction comme ni nga ko waxee, mu jox dossier procureur, mu ne waa mais dossier bi mu ngi daw, La mën a amee ay complot ci dossier boo xam ne xamul fa lay mujjee. Mais bu gañee nag ëllëg, boo gañee ba gañee ni ñu topp ñu la dara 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 ba dara boo la jeex, am nga droit de complot la woon. Ah, loolu mooy dénonciation calomnieuse à la fin de la procédure. Mais créer benn procédure ci kaw procédure bi, yow Daouda mi sama xarit, yow suñu xarit nga, yaa gën a xam loolu yoon nangu ko. Da ngay bàyyi ba ci cëppaandal ba, procès bi jeex ak nag ne nga ne ah, complot la woon. Lii nag damay porter plainte pour dénonciation calomnieuse. Comme nañu na ñemee wax dëgg, coow li kay mooy tey affaire bi jeex na tàkk. Dañu woon kenn ñemul atte Ousmane Sonko, kenn ñemul koo tëj ndax moom dëkk bi. Tey ji xam nañ ni justice kenn du ko napp, justice su ko yàpp amoo jom.
Mais maître, rapidement, waaw, xaaral ma dugal laaj bi rek, parce que bëgg nañoo xam aussi, viol, c'est pas la même chose que incitation à la débauche par corruption de jeunesse. Est-ce que verdict bi ni mu wàccee te ngeen am ci condamnation Ousmane Sonko à 2 ans doy na leen, wala da ngeen di ngeen def appel pour gën a delloosiwaat viol bi? Ak est-ce que da nga téye loo xamante ni mën naa prouver viol bi wala mën naa indi conviction wu juge bi ci viol boobu, wàll boobu?
Ñun amuñ droit def appel. Partie civile mënu def appel ci peine bi ak ci qualification bi ñu def ay viol, ñu disqualifié ko en corruption de la jeunesse. Kon loolu ñun su yoon nekku ci, amuñ ci droit. Procureur ak ki condamné, ñoom ñoo am droit def appel ci loolu. Ci appel moom Ousmane Sonko mënu koo def parce que nekkul prisonnier, constitué wul prisonnier. Dem ni maa ngi nii, damaa dawoon, parce que ku daw la ñuy def contumace. Léegi ne kenn jéem na ko tudd, nee nañ contumace mooy ku fi nekk, ku daw, ko dàq, ku rëbbatu ji, làqatu ji bërëb ba kenn tegu ko bët, mooy contumace. Pour la première fois contumace boo xam ni nit ki xam nañ fi mu nekk, loolu mënul mësul am. Mais contre Ousmane Sonko ak moom li mu am kenn mësu ko am Sénégal mooy bu ñu la nee viol crime, dañ lay def mandat dépôt. Li nga gisoon si Ndour bi nga ñeneen ak ñeneen, même bu ñu deful, même actuellement après dañuy yóbbu prison. Moom rek lañ ni fekk nañ li ci yow bi sàngam, guddi sàngam, laboratoire sàngam, docteur Gaye sàngam, waaye kenn may kenn du la yóbbu prison, nga am liberté provisoire. Kon ku ñu def ku ñuy faral la lu bu ñu bëri, ku ñuy may lu ñu mayul kenn, ndax tey nag leen bëgg Sénégal di tàkk, ci nit ñi bëgg Sénégal tàkk.
Merci beaucoup, maître.
Waaye nag du ma leen may conclure foofu. Ma ni am nañ ndam lu rëy rëy rëy, ndax borom doole Yàlla rek moo am doole, justice moo am doole. Atte nañ juge, ragaluñu, atte nañ Ousmane Sonko, dëkk bi du tàkk, jàmm moo fi am, Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf, merci beaucoup, maître El Hadj Diouf, avocat wu Adji Sarr. Merci beaucoup ci jàngat boobu te ni mu jàppee verdict bi, Charles.
Waaw, man bu ma xoolee.